Mbaye maa dellusiwaat ci seen émission bi ñu faraloon di def ci Thiès Web. Ñu tàmbale woon ko depuis élection yi passé, xawoon ko arrêté nag, ñu war ko tàmbalewaat. Ñaan Yàlla mu may ñu ñu tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim te jeexal ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, Cheikh Tidiane Mbaye nag benn jaamu Yàlla la, donc te yëngu ci discipline bu ñu tuddee sociologie, di jàngale ci yenn université yi nga xam ne ñu ngi ci biir Sénégal, ba pare nekk président think tank Garab, benn structure boo xamante ni li ko tax a jóg mooy taxawu Sénégalais yi ci ñu xam seen i àq ak seen yelleef, xam seen jafe-jafe ngir ñu mën koo gën a mën a jël en charge. Beneen bi mooy am na nekk naa aussi njiit ci benn cabinet de consultance boo xamante ni li ñu tax a jóg mooy di def ay formation professionnelle, ndax boo xoolee li nga xam ne moom moo xew mooy jàpp nañ ni ci politique de développement yi dañu war a fexe ba toppatoo nit ñi, ñi am wér, am jàmm, mën a di faj seen soxla, waaye ñi am capacité, am compétence, li ñuy wax capital humain. Donc loolu dañuy yëngu ci cabinet bi, di def intervention sociale aussi, di def consultance. Mu ngi tudd COS, cabinet L'Oeil du sociologue.
Sociologie moom nan ngeen ko mën a tënkale ba ñu xam lu mu doon?
Waaw, sociologie bu ñu koy tënk rek mooy benn xam-xam boo xamante ni li ko tax a jóg mooy jàngat société, jàngat comportement nit yi nga xam ne ñu ngi dund ci société. Xëy na lu ñu ko mën a misaalee ci lu nit ñi mën a comprendre mooy sociologue bi mu ngi mel ci société bi li nga xamante ni ingénieur bi, géologue bi moom la mel ci suuf. Waaw, ni nga xamee ni waruñoo def dara ci suuf te duñu woo ingénieur géologue, noonu la sociologue bi mel ci société, waaw.
Maanaam mooy ki nga xamante ni daal jàngat na bu baax a baax société bi, ni muy réagir, ni muy toogee, ni muy nekkee, comportement am ak yooyu.
Effectivement, maanaam société ni muy doxee, nu muy évoluer, nu muy changer, comportement nit yi lan moom moo koy expliquer. Moo xam comportement la yoo xamante ni ñu yoo tuddee comportement conforme, maanaam ñi ngi respecter règles sociales yi, wala ay comportement non conforme, maanaam ñi ngi wàcc règles sociales yi. Donc yooyu yëpp sociologue bi da koy jàngat, di ko analyser ngir xam.
Tey li gën a fës ci wàllu actualité bokk na ci feebar bi, mbas bi nga xam ne jaaxal na àdduna bi yëpp. Mu nekk pandémie bi ñuy tuddee Covid 19, coronavirus. Est-ce que sociologue am na place ci wàllu coronavirus ak comme affaire société ngeen di jàngat, lan mooy seen place ci wàllu xeexu mbas bi?
Waaw, yaakaar naa fi mu ne leer na ni mbirum feebar nekkul rek mbirum médecin. Yaakaar naa fi mu ne ñu bëri xam nañ ci dara, ndax bu ñu waxee feebar rek dañuy wax mode de vie, maanaam dundu nit ñi, wax comportement, wax société, wax culture.
Kon am ngeen ci cër.
Waaw, am nañ ci cër, ndax comme ni ma ko waxee, donc ñu bëri xam nañu, ràññee nañu tey Sénégal, maanaam ci àdduna bi yëpp, lu ñuy wax mooy changement de comportement. Nit ñi dañu war a changer comportement, dañu war a respecter mesures yi. Donc am na ay problématiques yoo xamante ni dafay posé wu, maanaam nit ñi parfois duñu respecter mesures yi. Waaye donc état aussi dafay bëgg bu amee ay mesures nit ñi respecter ko, te loolu yëpp dafay laaj aussi benn xam-xam boo xamante ni mooy jàppale état mu mën a xam nan lay doxaleeg nit ñi pour au moins ñu mën a respecter li nga xam ne moom la ñu mën a respecter. Ndax dinaa rappeler rek benn wax boo xamante ni dégg naa ko ci suñu benn doyen di kilifa ci li nga xam ne moom la ñu def, muy Cheikh Ibrahima Niang, di wax ni maanaam bu ñu la waxee, nit bu la waxee sangul nga mer, ça veut dire que xëy na ni mu la waxee sangul bi moom mooy moom moo am jafe-jafe, waaw.
Kon bu ñu waxee nit ñi takk leen masque wala respecté leen les mesures barrières, ñu mer, ñu leen ko waxee.
Waaw, xëy na noonu la, waaye en tout cas paradoxe la, maanaam nit bi ñu naan ko la ni sangul sa taar la bëgg, maanaam nit ki di nga xam ne mooy mu ngi dabu sa taar, donc bu indee bu conflit amee, ça veut dire que jafe-jafe am na.
Mais yéen en tant que sociologue, bi pandémie bi commencé ak léegi, yow par exemple lan ngeen di def?
Waaw, déjà man sax damay rafetlu ginnaaw bu ma ñaawloo ni wala bi ma gën a ñaax autorités yi ñu gën a bàyyiwaat sociologie, ndax xëy na place am des na.
Bon, mën nañu jàpp ni rek fi mu ne ci feebar bi am na ay sociologue waaye socio-anthropologue yoo xamante ni liggéey nañ ci vraiment liggéey yu am solo. Ay professeur Sylvain Landry Faye, ñu koy rendre hommage, sama professeur la, ku am solo ci discipline bi nga xam ne ci la ñu nekk nii. Di professeur Cheikh Ibrahima Niang aussi, ay professeurs yu am solo yoo xamante ni vraiment ràññeeku nañ ci mbir mi te boole nañ lañ ci. Waaye yaakaar naa daal boole bi des na, boole bi des na, ndax boo xoolee, yaakaar naa sax am na ay sociologue bëri ci àdduna bi yoo xamante ni bind nañu, malgré li nga xamante ni wa moom lañ leen waroon boolee ci feebar bi des na, bind nañu vraiment yee nit ñi ci yu bëri.
Ban façon boole nga jàpp ne moom la ñu war a boole?
Waaw, boole bi.
Dayoo bi. Parce que lim nga ñaar. Bu doyul.
Boole bi warul nekk rek bu feebar amee wala pandémie am, maanaam mu nekk ci contexte crise rek ñu woo sociologue yi pour ñu, parce que maanaam mbirum feebar du médecin rek moo koy toppatoo, ci ak ci yeneen domaine yi. Loolu sax xëy na dinaa ci ñëw ci jeexitalu waxtaan wi sur la professionnalisation de la sociologie. Waaye li ma mën a fàttali rek mooy vraiment am na ay intervention yoo xamante ni jot na am, te yi ci ëpp solo jàngat na maanaam comportement yi nga xam ni xëy na surtout Afrique fii nit ñi ñi ngi ko doon am par rapport ak feebar bi. Boo xoolee, man am na ñaar yoo xamante ni jàpp naa ko ci, mooy comportement yi nga xam ni ñu ngi ko jàngatee ak théorie sociologie du risque. Xam nga tey bi nga xamante ni feebar bi tàmbale na, état bi sonnoon na, amoon na ay défiance, donc amoon na force de l'ordre yi jafe-jafe yi ñu doon am ak population yi, ba fi ñu mujjee sax mooy ay mouvement de foule wax état bi nañu dindi restriction yi. Bu ko ma mën nañ jàpp ni foofu état bi des na faa déglu sociologue, parce que mesure aussi boo koy jël, da ngay jël en compte contexte bi nga xam ne moo am, contexte bi économique la, contexte bi culturel la, contexte bi social. Déjà sociologie du risque moom moo lay expliquer ni nit ki aussi bu fekkee ñaari situation dafa taxaw, moom dafay arbitrer entre ñaari risques yi ban moo ci gën a ëpp solo. Déjà yaa ngi am société boo xamante ni nit ñi ñëpp ay góorgóorlu lañ, waaye donc société boo xamante ni nit ñi donc au jour le jour la ñuy dund, économie bi à dominante informelle, doxewul ni mu war a doxee. Ñun suñu économie, koom-koom bi dëgëral nu mu war a dëgëree. Donc mënoo jël ay mesures yu méngoo ak yu yoo xamante ni même mesure la ak yeneen dëkk yi nga xam ni bokkoo leen façon économie, bokkoo leen façon population. Donc loolu demoon na ba jur ras-le-bol social et économique. Waaye déjà boo xoolee ñun suñu niveau de mode de vie, niveau de sociabilité, nga xam ne dañu bëggoon appliquer presque confinement partiel, donc mënul woon jàll. Xëy na sax mën nañ ci ñëw après, jàpp ni état bi amoon na peut-être erreur bu mu def foofu, nga xam ni dafa toppandoo rek ñi nga xam ne ñoom ñooy tubaab yi ci jël mesure, te yamuñu culture, donc yamuñu.
Fekkee ñiy faj dañu ne bu ñu ñi ci ëpp bu ñu toogee seen kër yi, wàllante bi ci nit ñi ñoo koy joxante. État aussi bu fekkee déglu na sur le plan sanitaire, santé, ñu wax ko ne ko loolu bokk na ci liy tax nit ñi gaaw a wér. Ñu jàppoon ne bu ñu ko defee 2 semaines, 3 semaines, maximum un mois, ñëpp wér. Amul pour dellu ginnaaw, yaakaar
Waaw, wax expertise médecin yi am na solo ci faj ak ci wax nan la ñu mën a defee ba moytu feebar, waaye seen expertise doyul, seen expertise doyul, wax naa ko léegi. Te saafara aussi warul jur jàngoro, ndax nit ki du rek bëgg-bëgg wér, nit ki am na yeneen bëgg-bëgg. L'homme est un être complexe, donc bëgg-bëggu nit yi aussi dafa bëri. Nit dafa bëgg lekk, dafa bëgg naan, dafa bëgg faju, dafa bëgg am liberté, dafa bëgg sociabilité.
Au début dañoo rek mettre le focus sur nañu.
Waaw.
Fàtte li des.
Fàtte ci des, te loolu aussi mën nañ ni jafe-jafe, ndax comme ni ma ko waxee, saafara yi dafa mujj sax jur jàngoro, parce que fi mu ne nii xëy na après mën nañ ci ñëw, mais saafara yu bëri yoo xamante ni jàppoon nañu saafara la, ñu tegoon ko ci table yi, jàngoro yi mu jur moom moo gën a garaaw saafara ba. Donc ça veut dire que xëy na bi ñuy jël mesures yi mënoon nañu au moins réfléchir.
Yéen en tant que sociologue, bu weesoo ñu nga lim ne dugal ngeen ci réflexion bi, yéen lan ngeen doon def ci xeex?
Waaw, ñun ci cadre think tank Garab, ndax loolu moom mooy suñu rôle, bi feebar bi amee dañu ni wax dëgg Yàlla duñu toog benn place, donc dinañu def dara. Man personnellement nga xam ne maa jiite cadre bi think tank Garab, maa ngi rappelé ni ay étudiants yu bëri ñoo ci nekk ak ay borom xam-xam, te li leen tax a jóg mooy réfléchir gratuitement pour seen société. Waaw, bi ñu tàmbalee ba léegi amul kenn ku ñu mës a soutenir. Def nañ enquête lam-lam boo xamante ni publier nañ ko, def nañu ay activités yu am solo ci leeral Sénégalais ci seen i ressources, ci seen i alal, mais ba léegi bi may wax ak yow amul benn partenaire boo xamante ni mu ngi ñuy accompagner wala kenn ku ñuy soutenir ci li ñuy def. Waaw, lépp lu ñu def ñu ngi ko defee avec les moyens du bord. Donc bi feebar bi amee aussi, comme on n'avait pas assez de moyens.
Donc jéem nañu def dara. Man bind naa lu bëri ci loo xamante ni leeral Sénégalais yi Covid 19 comme un fait social total, bind naa ci. Donc bind naa ci yeneen sur le rôle de la sociologie dans la gestion de la Covid, bind naa ci, publier. Beneen bi mooy proposer nañ un plan de gestion et de communication adapté donc au contexte. Donc bind nañ ko, proposé nañ ko kilifa yi, ministère yóbbu naa ko fa. Xëy na amul suite. Am na waxtaan naa ak ñoom ba ñu jot projet bi, mais amul suite. Waxtaan naa ceeg aussi kilifa Thiès yi, parce que dañuy woon comme mënuñu ko appliquer au niveau peut-être national, mën nañu xool peut-être au niveau départemental. Donc kilifa Thiès yi ñu ci bëri wan naa leen ko. Waaye ki nga xam ni peut-être maa ngi ciy rendre hommage sax, monsieur le préfet de Thiès, Moussa Diagne, donc du département de Thiès, moom vraiment moom moo ñu gënoon déglu ci mbir mi. Bu ñu ci dégloo, ñu présenté ko projet bi, mu rafetlu ko, ba promettre woon ni demoon na sax ba ñu defal leen expression de besoin pour ñu xool nan lañ ko mën a doxalee, parce que dañu ko woon rek ñun dañu ñëw pour jàpp ji, ñëw ñu pour wut xaalis. Waaw, mu rafetlu loolu. Waaw, vraiment defloo ñu expression de besoin. Fi mu mujjee mooy donc moyen amul. Donc loolu la ñu xamal, moyen amul. Donc sollicité na kilifa yi, autorité municipale yi, ñoom it xëy na mujj ñu ñëw. Waaw, donc jotoon nañu def enquête sur le terrain, parce que bi ma demee ba waxtaan ak préfet, mu ni ma moyen amul. Dama ni ko comme tàmbale woon naa ko, projet la, man dinaa def li ma mën. Étudiants yi nag dinaa leen épargner, parce que au moins boo leen bëggee duggee ci terrain bi. Man personnellement dugg naa ci terrain bi, donc def entretien exploratoire, parce que mënu ma woon def enquête bi yëpp, ndax enquête bi dafa laaj ay moyens, dafa laaj mobilisation de personnel, te aw ma woon loolu. Donc def naa entretien exploratoire avec protocole bi ma amoon. Enquête bi, li nga xamante ni ci la porté woon moom mooy dañu bëggoon jàppale état bi mu xam nan lay waxee ak population yi ci respect mesures yi. Waaw, ci nan lay communiquer ak population yi. Ñu jàpp ni nag loolu dafa war a nekk, comme ni ko sociologue yi di waxee, dafa war a nekk co-construction, maanaam da ngay ànd ak population yi, maanaam ñu defarandoo protocole communication. Mais mënoo xëy suba rek ñëw ci nit ñi ni leen respecté leen lii, def leen lii. Loolu mën na indi ay jafe-jafe. Donc bi ñu jëlee protocole boobu ci xool population yi nan la ñu gisee feebar bi déjà, nan la ñu gisee feebar bi, population yi, est-ce que gëm nañ feebar bi, est-ce que am nañu ay information ci feebar bi, ñoom nan la ñu gisee nit ñi, comportement yi ñuy am par rapport ak feebar bi, bu fekkee relâchement dafa am, surtout par rapport ak mesures yu mujj yi ñuy tuddee mesure d'adaptation, d'assouplissement, ñoom nan la ñu gisee nit ñi ni ñuy comporté woo par rapport ak mesures yooyu. Beneen bi mooy ñoom nan la ñu gis ni état bi noonu la war a doxalee pour au moins maanaam mu mën a impliquer population yi ci xeex.
Maanaam daal yéen dem ngeen may nopp askan wi.
Waaw, dem nañu waxtaan ak askan wi ci ñoom nan la ñu gisee feebar. Loolu jot nañ ko def, Yàlla def na jot nañ ko. Xëy na résultat yi dinañ ko publier balaa yàgg. Waaye li ñu ci mën a ñamal nit ñi rek, comme ni ma ko waxee, entretien exploratoire la, donc du enquête boo xamante ni mën na am ay données yu vraiment exhaustive. Mais jël nañu benn quartier test, donc def étude yooyu. Mais études yi, li mu wane mooy bi ci njëkk, nit ñi am nañu information ñu ci bëri ci feebar bi, maanaam les gens sont assez informés ci feebar bi, donte des na, parce que sax am na koo xamante ni waxtaan nañu ak moom, nga xam ni dafa feebar ci Covid bi, mais asymptomatique la, cas asymptomatique la ba génn bu yàggul. Mais bi ñuy waxtaanee ak moom, moom xamal nañu ni moom gëmul feebar bi, parce que lu tax gëmul feebar bi mooy bi ñu koy jëlee këram ba bi muy dem hôpital, moom amul benn signe, amul benn signe. Donc moom sax wax na médecin yi nga xam ne ñoo ko doon toppatoo ni leen: "Man maa leen gën a wér. Waaw, man maa leen gën a wér. Donc fi mu ne nii tey, bu ñu fi indoon camion saaku ceeb, mën naa ko tonni ba mu jeex te du ma sonn." Mais bi ma waxtaanee ak moom, xamal naa ko ni est-ce que moom xam na, wala laaj naa ko sax ni ko est-ce que xam na ni feebar bi, ñoom ca njalbeen ba wax nañ ni benn maîtriser wuñ ko trop ndax feebar bu bees la. Beneen bi mooy feebar bi amaguñu li koy faj, am xamaguñu kañ lay jeex. Beneen bi mooy maanaam feebar bi mën na laa dal ba nga wér te doo gis ay signes. Mu ni loolu xamu ko woon. Xam nga loolu problème la. Mu ni ma xamu ko woon. Te loolu ci communication, li ma tuddee enquête communication, fexe naa ba xamal ko ni pourtant loolu am na, te moom Covid la woon. Donc sagam ñi nga xam ni ñoom ñoo amoon feebar bi sax Ñoo am problème mu niveau d'information asantument ñi nga xam ne xëy na amaguñu feebar bi. Donc yaakaar naa ni daal ci côté boobu Sénégalais yu bëri am nañu information, mais des na ci côté information bi. Beneen poñ bi mooy nit ñi, est-ce que gëm nañ feebar? Nit ñi gëm nañ feebar bi, mais dañu sceptique, parce que ñu bëri ñu laaj dañuy wax ni feebar bi am na pour ñoom, parce que ñi ngi gis lii xew ci Tuubaa bi. Donc ñi ngi gis aussi ay quelques nit yoo xamante ni ñi ngi jàpp ni nee nañ dañoo feebar, mais ñoom li ñu jàpp mooy ba léegi amaguñu maanaam ay firnde yu dëgër yoo xamante ni mën nañ ko teg ci table ji, lu leen mën a jox ndëgër laay pour ñu gëm ni feebar bi surtout am na fii ci Sénégal.
Dese nañ koo gëm.
Waaw, dañ ci sceptique. Waaw, mën nañ ci wax loolu, maanaam gëm nañ ko mais dañ ci sceptique. Waaw, nit ñi dañu xaw a sceptique daal ci feebar.
Maanaam loolu li koy waral mooy information yi ñu war a am yëpp amuñu ko.
Waaw, non seulement information yi xaw na des tuuti, surtout kii ci comme cas bi ma wax léegi, mais communication bi aussi des na. Waaw, communication bi des na, te xam naa dinañ ci ñëw léegi. Déjà beneen élément bi mooy comportement yi nga xam ni moom la ñuy seetlu nit ñi, est-ce que ñu ngi respecté mesures yi? Donc loolu waxtaan nañ ceeg, surtout mesures yu mujj yi nga xam ni li ñuy wax vivre avec le virus, nañ dund ak feebar bi. Ñoom li ñu jëlee ci waxtaan yi waxtaan ak ñi ñu waxtaan ak, mooy ñoom li ñu jàpp mooy relâchement am na, maanaam nit ñi bàyyeeku nañ, donte ñi ngi continuer di takk masque. Waaw, loolu sax dinaa ci ñëw, parce que waxtaan naa ci ak ñoom te joxe nañ ci seen xalaat. Donc ñoom nee nañ bàyyeeku am na, donte nit ñi ñi ngi continuer di takk masque, waaye ñoom li ñu gis mooy même takk masque bi ñu ci di takk, tant que gisuñu force de l'ordre, maanaam alkaati, duñu ko takk. Te loolu problème la, maanaam dissimulation ak protection bokkul. Maanaam nit ñi ñi ngi ñi, est-ce que dañuy fagaru wala dañuy moytu alkaati bu leen gis te respecté wuñ li nga xam ni moom la état wax. Donc ñoom loolu la ñu seede, mooy que ni nit ñi bàyyeeku nañ ci par rapport ak feebar bi. Donc loolu la ñu wax. Beneen bi mooy laaj nañ leen ci ñoom loolu lan moom moo ko waral ci bàyyeeku boobu. Donc ñu jox ñu seen xalaat, ñu jox ñu ci seen xalaat, parce que démarche participative la ñu wutoon. Cause yi du ñun ñoo koy wax, mais population yi la ñu. Bu ci njëkk bi ñuy wax ci cause yi mooy jàpp nañ ni communication gouvernement bi dafa des ci feebar bi. Beneen bi mooy gis nañ ni ñoom dafa bëri ay contradiction ci communication gouvernement bi. Beneen bi mooy maanaam nit ñi dañoo taay, loolu la ñu wax, nit ñi dañoo taay. Waaw, dañoo taay, baat boobu la ñuy utiliser, maanaam nit ñi dañoo taay. Non seulement feebar bi ak mesures yi muy indi, li muy yàq ci sociabilité nit ñi, jaxasoo nit ñi, dem seeti sa yaay, seeti sa bàjjan, waxtaan ak sa morom, saafonte. Beneen bi mooy dem faji say soxla, wuti liggéey, faji say soxla. Donc nit ñi dañu dem ba tàyyi te gisaguñu loo xamante ni vraiment moom war naa jar daal ñu def sacrifice yooyu. Donc loolu génn na. Beneen bi mooy confiance, rapport de confiance bi nga xam ne am na entre population yi ak état. Ñoom jàpp nañ ni rapport de confiance boobu aussi ba léegi dafa des. Waaw, ba léegi dafa des, te ñoom gis nañ ni état bi ni muy gérer feebar bi dafay gën a aggraver caractère négatif rapport confiance boobu. Donc ñoom loolu la ñu expliquer mbir mi. Waaye joxe nañ aussi ay saafara. Waaw, joxe nañu ay saafara. Waaw, ci saafara déjà bi ñu njëkk a joxe mooy li ñu ñoom li ñu tuddee déconfinement encadré, maanaam comme ni état bi mujj def, mais na ci boole encadrement aussi. Maanaam ñoom li ñu wax mooy état bi na bàyyi nit ñi ñu doxi seeni soxla, ah donc ñu doxi seen soxla comme ni ñu ko bëggee, mais mu encadré nit ñi ci ñu respecter mesures yi. Mais bu ñu leen bàyyi ak seen bopp rek, bu ñu leen bàyyi ak seen bopp rek, mën nañoo fàtte wala mën nañoo bàyyi. Waaw, takk der yi topp ci état bi, topp ci di amal communication bu am solo. Donc déjà déconfinement encadré, surveillance bi baax na ci, alkaati yi topp ci di surveiller, xool est-ce que nit ñi ñu ngi respecté, est-ce que respecté wuñ. Beneen bi mooy ñu gën a defaraat communication bi. Nit ñi loolu lañ proposé, nee nañ état bi war na gën a defaraat communication am. Beneen bi mooy jàpp nañ ni état bi war na gën a mettre en avant techniciens yi ci feebar, parce que gis nañ ni ñoom nee nañ souvent am kanamu politicien.
Dañu jàpp ni politique bee ci ëpp.
Waaw, déjà dañu gis ni sax même ci surtout point du jour yi bëgguñu ci gis ministre wala ku topp ci ministre di ci wax. Ñoom dañu jàpp ni feebar bi technicien rek moo ci war a wax ak ñoom. Donc loolu feeñ na ci gëstu yu ñu def. Beneen bi mooy ñoom jàpp nañu aussi de politisation bi dafa bëri ci feebar, maanaam jàpp nañu daal état bi daf cee dugal ay mbiru boppam. Waaw, ñoom li ñu jàpp mooy État bi dugal na ci mbiru boppam. Donc mooy ñoom jàpp nañ ni déjà ñu bëri ñu ma waxtaanal, te loolu am na solo, mais dañoo rafetlu démarche bi ma def. Ñu ni vraiment yow ni nga def nii, état noonu la waroon def, parce que yow da nga ñoo may soulager ñu. Rawatina sax, rawatina cas bi nga xam ni cas asymptomatique la. Bi ma waxtaanee ak moom, mu ni ma moom man maa musa waxtaan ak moom ci feebar.
Maanaam même ñi ko doon jël en charge, waxtaan wuñ ci moom ni nga waxtaanee.
Nee na ma man maa musa waxtaan ak moom ci feebar. Mu ni ma loolu sax daf ko soulagé. Waaye te am na yu bëri yu mu révélé, yu bëri yu mu révélé yoo xamante ni xëy na dina feeñ ci rapport bi nga xam ne dinañ ko génn.
Balaa ñuy dellu si waat ci beneen waxtaan.
Waaw, xam naa li ñuy tàggoo rek mooy di gën a ñaax état bi mu bàyyi xel recommandation askan bi. Donc wax nañ ko léegi, ñu gën a yee waa takk der yi, ñu gën a encadrer nit ñi. Donc ñu bàyyi nit ñi ñu dox seen soxla, woo takk der yi ñu encadrer leen. Beneen bi mooy communication bi, ñu améliorer ko vraiment, gën a impliquer sociologue yi pour ñu mën a def communication, parce que communication bi ci ñett la war a basé wu: observation, écoute et co-construction. Waaw, xool nit ñi nan la ñu comporté woo. Beneen bi mooy ñu déglu leen, lan moo tax seen comportement yi ñu koy am. Beneen bi mooy ñu construire ak ñoom ay solution.
Te loolu sociologue yi ñoom.
Waaw, donc sociologue yi mën nañ ci jàpp. Bi may mujjee rek mooy état aussi war na jàppale sociologie mu mën a professionnel, parce que Gaston Berger ñu ngi formé ay sociologue, UCAD ñu ngi formé ay sociologue, université virtuelle ñu ngi formé ay sociologue, mais ñu ci ëpp bu ñu génnee dañuy taxawaal. Des fois sax compréhension bi ñu waroon am ci discipline bi day des, parce que discipline dafa nekk à l'état de discipline, nekkul à l'état de profession ou de métier. Te loolu état bi war na ci jàppale. Ñun au niveau Think Tank Garab am nañ ci projet, waaye lépp loo am ci yitte ak xalaat bu amul njàppale, xëy na du mën a sotti daal.
Ñu lay sant.
Waa kay, jërë ngeen jëf, salaamaaleykum.